Li ma xam ba xam ko daal mooy Alaaji Assane Gueye moom, li ko Sidaat wax yëpp dëgg la.
Ah.
Loolu moom dëgg ju wér péng la.
Mais waaye tamit.
Alaaji Assane Gueye, taxawaay gi mu am nii amu ko woon yàggul dara, moo fi janoog Macky Sall. Fekk ñu rey nit ñi, lu ne am fi. Ñemewu ko poser véritable question yi. Ba may wax ne Assane Gueye dafa raté moment historique, mooy fi mu janoog Macky Sall. Donc loolu moom nañu may rek fii ku fiy jaay guerrier, Macky ngi fi woon te daanoo ko wax. Ku fiy jaay waxal askan bi, Macky ngi fi woon te gisuñu leen woon. Léegi nag am naa ci, mais xaaral ma ñëw rek, am naa ci mais.
Mais y a une Voilà. Xam nga man Waaw.
Est-ce que Sidaat bu nguur gi changé wul woon, doon na am liberté de ton bi envers ligne éditoriale Futurs Médias? Parce que nag démb yàggul.
Voilà.
Loolooy sama première laaj.
Fàtte xaju fi.
Est-ce que Sidaat nekkul di régler benn contentieux bu mu am ak rédaction wu xaaral ma ñëw.
Te tamit man Li ma déglu, j'ai trouvé vraiment qu'il a manqué de respect.
Man kenn Xaaral rek, man Balaa ma la waxee manqué de respect, est-ce que Sidaat amul benn problème bu mu nekk di solde ak waa Futurs Médias?
Franchement. Voilà.
Sidaat, déggoon naa des problèmes entre moom ak Ndiaga Ndour.
Voilà.
Lan muy suite bi? Ndax dégel am na ci diggante bi? Ndax cër bi mu amoon mi ngi koy continuer di am ci Futurs Médias? Ndax nekkul di pousser boppam vers la sortie?
Di victimiser wu.
Ndax bëggu ko def façon boo xam dafay victimiser wu? Yaay question yu may laaj la. Parce que nag démb yàggul te Sidaat, man daanuma la dégg, bu dee wax nga dégguma la. Man lii mooy sama problème. Démb fii la fi sénégalais yi ne bëgg ku leen waxal, doon saraxu sax artistes yi ne leen génn leen wax, dégguma Sidaat.
Te tamit
Sincèrement, démb yàggul, fii rek la dégguma Sidaat. Léegi nag man damay bañ patriotes yi di gàddu guerre yi jàmbur.
Ah,
Xam nga luy guerru jàmbur yi?
C'est
Nit ku nekk en mal ak autorité am, rédaction am, bëgg a génn, bëgg leen mbubboo, bañ leen ba kandaaru li Cissé Lo doon wax.
C'est que xam nga lan mooy problème
Ku munta wax démb bi ngeen leen soxlaa, bu leen waxalee tey bi leen ñëpp bëggee waxal, bu leen ko faale.
Oui.
Lii muy dëgg. Démb da ngeen tumuranke woon ñu leen waxal, kenn nangu leen woon waxal. Est-ce que Sidaat daan na wax? Lii mooy laaj bi.
C'est
Bon, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor, Yàlla may na ko ci tawféex bu baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke, mais day ñaan tamit, day listixaar. Numéro téléphone bàyyi noonu ci suuf. Waa ji dama ko dégg démb mu wax li nga xam ne yaakaar naa ne déggandoo nañ ko. Man nag xaw ma turam quoi, dama koy romb ci TikTok bi rek, parce que man xam naa ne nag gars yu bari nii dinañ ma ne loolu nu mu mën a nekkee, mais man am na ñu bari ñu may gis nii, xaw ma seen tur yi quoi, parce que du ma leen di faral di suivre, parce que peut-être sama temps du ma may ma leen di suivre ci émission yeeg yooyu comme ni ko yeneen gars yi di defee. Mais dama ko gis mu am benn catégorie boo xam ne dafa catégoriser ki nga xam ne moom moo di Sidath Thioune mi nga xam ne yaakaar naa ne li ko dal yéen ñëpp yëg ngeen ko, mooy dafa wax ay dëggam ak xalaatam, ñu sanctionné ko, maanaam ci rajo bi mu xam ne fa la doon liggéey muy RFM. Léegi nag yow dafa am loo xam ne daf la dal ci Sidath, ci sama gis-gis, ci sama xalaat, ci li ma yaakaar mooy dama yaakaar ne yow da nga juum ci ki nga xam ne mooy Sidath, parce que Sidath nekkul koo xam ne affaire yi dafa neex muy ñëw di wax noonu. Sidath yàgg nañoo waxal, Sidath yàgg naa waxal li nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Dinaa la woon ñaari vidéo yoo xam ne benn bi dinaa la defal date bi ci suuf nga xool ko, beneen bi tamit dinaa la defal date bi mu nekk. Benn bi mu ngi nekkoon janvier 2023, instant bi nga xam ne kii di nu mu tuddati Mollah Morgun génnoon na génnee benn photo ci président Ousmane Sonko, am wax ju ñaaw joo xam ne moom la doon wax naan Ousmane Sonko moo dem fii, moo dem fee. Jamono yooyu patriote yi bi ñu doon dal ci kaw ki nga xam ne mooy Mollah Morgun, moom Sidath Thioune génn na dal ci kaw Mollah Morgun, naqarlu ko, def ci vidéo am lum ci wax.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Amatinaa gàcce nag tey ci réew mi. Li tax ma ne amatinaa gàcce mooy dafa am genre nit yoo xamante ni que ay nitu seytaane nanu, mooy ñi nga xamante ne ay naafeq na ñuy doon, ay nit yu bon wala nara bon wala soit bon ba noppi. Mollah Morgun, man li mu def nii bettu ma, bettu ma de. Bu ngeen seetloo, def naa fi vidéo boo xamante ni que nee naa Mollah Morgun, yow nitu intérêt nga, ni ma gisee say affaire te intérêt yi ngay calculer dafa bëri. Dem naa ba ne ko yow tu es méchant.
Parce que ni muy doxalee moo ñaaw moo tax. Mollah Morgun, vous savez que lii rek la mënoon def pour mën a régler ay kotam. Mais li ngeen war a xam mooy Mollah Morgun amul lu mu yàkkul Macky Sall, amul lu mu yàkkul gouvernement am. Mais loolu lépp, c'était pourquoi? C'était un jeu. Après retourné na ci kan? Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko mi nga xamante ni que moo taxoon mu tenir combat bi. Fan la mujj? Départu gaynde, arrivé muus. Mollah Morgun, jaay nga sa ngor de. Wane nga ni tamit ni tu n'es pas un patriote. Wane nga ni tamit yow doo vrai sénégalais. En tout cas, lii yëpp sunu borom da koy leeral, ndax balaa dara xew, ñëpp ñi nga xamante ni que c'est des traîtres, ñi nga xamante ne ay warkat nanu, moo xam dañuy nekk ci ñaari camp, nekk fii, nekk fële. Bu fekkee ni ngeen nar a politiquer Sénégal, di ngeen ko tas, parce que ay seytaane ngeen, ay nit yu bon ngeen, ay nit yoo xamante ni nga ñuy tas réew, ñuy jaxase réew mi, genre Mollah Morgun yi. Je suis déçu. Ce genre gi bëgguñu leen ci réew mi.
Bi loolu jàllee tamit, ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck, ba mu fi génnee def livre am boobu, fen fi fenam yu bari yooyu nga xam ne am na ci benn fen boo xam ne capitaine Touré topp na ko ci bañ daan ko ci, muy diffamation. Nga xam ne tey jii président Ousmane Sonko bu ko toppoon, bu yoon doxalee yoon rek, moom it day beneen daan dina dalaat ci kawam, ndaxte daf ko faa waxaloon ay wax yu rëy. Wax jooju naqari woon patriote yi yëpp. Yaakaar naa ne fàtte woo leen ko ci jamono yooyu. Xam ngeen ne jamono yooyu affaire yi mu ngi xeex bi metti woon na, tàngoon na, te terewul génnoon na dal ci ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck, défendre ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Dama leen di wanaat vidéo bi ngeen xool ko.
Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, ma sama impression laa bëggoon wax par rapport ak livre Cheikh Yérim Seck bi nga xamante ni que vraiment indi na polémique bu bëri ci dëkk bi, indi na vraiment coow bu bëri ci dëkk bi. Cheikh Yérim, avec tout le respect que je vous dois, livre bi nga tuddee Macky Sall face à l'histoire, je me dis que ni il fallait écrire Cheikh Yérim Seck face à l'histoire. Grand nag, neexul ba neexul, mais def nga histoire. Waa lii histoire gënu ko rëy nag, te l'histoire retiendra. Grand, lu fi xew ci actualité bëri na, mais waxoo ko ci livre bi. Ñi ñaa ngi dee ci tali bi, accident yi bëri na, waxuloo ci. Bis bu ne ni ngi wax yokkute dund bi, situation réew mi ni muy demee ci yokkute gi, waxoo ci. Grand, Cour des comptes mu lëmbe réew mi ci coronavirus, waxuloo ci. Hôpitaux yaa ngi am problème, waxuloo ci. Grand, kon yow amul leneen lu la intéressé lu dul bind livre boo xamante ni que Macky Sall face à l'histoire. Mais loolu amuloo nu ci wax lu bees. Sénégalais nga, ñuy sénégalais comme yow, di dund comme yow, di gis li xew ci réew mi. Munoonu te it waxoonu fi tamit lu bees. Vraiment, mooy li ma la wax tout à l'heure, waroon nga nu wax lu gën a am importance que lii. Man je me dis que da nga ñëw pour gën a xamb taal gi, parce que dugg nga ci gouvernement Macky Sall, def ci say critique, wax ci sa xalaat, wax ci say feem ak la la ca arrangé pour déstabiliser leen. Loolu yow la ak ñoom. Mais li ma ci gën a metti mooy dangaa ñëw ci président Ousmane Sonko, tuumaal ko tuumaal bu rëy boo xamante ni que yow li ngay wax dara leeru la ci. Yaa ngi, tu parles de en 2019, les gens parlent en 2012. Ñii di wax 2012, yow yaa ngi ci 2019, parce que Sénégal dafa bëri ay intellectuels. Munoo ñëw grand li ñëw nit nekk ci ay situation di ko régler ak état te pareegu ci. Lu ñu waroon xool pour wax ci lu baax, nga ñëw xam ba ca essence. Yow kérosène sax nga ci sotti, kérosène nga sotti grand ci mbir mi. Mais lii lan nga ci jublu? Loo ciy gagné? Clash état bi, écraser Ousmane Sonko, à cause de quoi? Parce que on se pose la question, tu travailles pour qui? Lu ñuy ruumandaat ci ruq-ruqaat yi, les gens disent que ni yow yaa ngi liggéeyal Amadou Ba ci pet. Mais grand, loolu warul war a tax nga taal Sénégal di indi ay problème yoo xamante ni que polémique bi bëri na, werante bi bëri na.
Man zéro laa la may ndax mere la, je suis désolé.
Donc kon moom yàgg naa ne mën naa ne nekkul dafa toog nii jàpp njàmburam ba affaire yi neex muy ñëw di wax non non. Peut-être nag position bi mu amee wala liggéeyam may ko comme ñun ni ñuy nekkee chaque jour ci réseau yi di wax di wax, peut-être loolu du ko am. Waaye saa yu amee occasion pour wax ci li nga xam ne mooy injustice bi ñu doon teg ci Ousmane Sonko, mu ngi ko doon def. Wax dëgg Yàlla, dama yaakaar ne nag xëy na yow yaa ko bàyyiwul woon xel. Patriote yi boo gisee ñu taxawu ko wala ñuy naqarlu li nga xam ne lañ injustice biñ ko teg, moom mooy bul meloon ne yeneen gars yi duñ ko def de, suñu yoon nekk si la ñuy wax. Mais dafa melul ne ñoom. Sidath Thioune yàgg naa taxaw. Am na meeting bu amoon Mbour bi nga xam ne mooy dernier meeting bi ñuy clôturer, boobu élection yi amagul. Dernier meeting bi nga xam ne moo amoon Mbour, yaakaar naa ne fàttaliku ngeen ko, bi Ousmane Sonko naan bis bu ñu gañee ko yaakaar ne ay partage di gâteau la, yaa ngi nax sa bopp. Dernier meeting boobu Sidath mu ngi woon ci kaw podium bi.
Mbokki Sénégal, xam ngeen ni tey bis du tuuti borom lay tollool. Tey mi ngi ci meeting de clôture bi fii ci stade de Mbour. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Maa ngi fii ànd ak président Diomaye, ànd ak président Ousmane Sonko. Mi ngi nii ci otoom ànd ak sécurité bi, war a agsi fii ci stade de Mbour. Mais oui.
Li ngay def nii ragal du ko def de.
Ah yow tamit.
Ku bëggul réewam du ko def.
Ndeysaan.
Li nga def nii lu rëy la si ñun.
Ndeysaan.
Ndax contexte bi ak situation bi ni mu demee.
Oui.
Nga dëggal sa bopp ñëw.
Waaw.
Te ñëpp xam la ngay célébrité.
Dëgg la.
Vraiment loolu kontaan na.
Ndeysaan, jërëjëf, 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 jërëjëf. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ku xool lii xam ni lépp dëgg la. Ku xool lii xam ni Sonko, Diomaye seen liggéey rafet na ci réew mi. Mbuur a ngi toj. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Mu ngi woon ci kaw podium bi yor téléphone am. Moom ku xam ne fii la nekk Dakar, déplacé wu dagg paasam wala mu jël otoom dem ba Mbour fekk ji meeting bi. Kon yaakaar naa ne kooku toogul ba mu neex mu ñëw. Élection yi avant muy am, moom kan moo ko xamaloon ne ko élection yi président Bassirou Diomaye da koy gagné? Même bu doon bu dee xam na ko nii, mais xam na ne ñi ñu ko seexal sañ nañ lu nekk te mën nañ lu ne. Mais kon toogul ba mu neex mu ñëw. Vraiment dama yaakaar ne nag da nga juum si moom. Patriote yi ñàkk ñu fulla bay xeexal kenn wala ñuy geeral kenn, mais nag ku ñu nekkal faaw ñu nekkal la sa waay. Te injustice dañ ko yàgg a xeex depuis ci président Ousmane Sonko ba tey. Kon du ñu nangu tey RFM teg leen teg ko injustice, moom nga ne nañu toog ñu seetaan ñu maandu si moom. Non non, parce que moom maanduwul woon si ñun. Peut-être nag yow yaa juum wala nga jàpp, peut-être yaa ko bàyyiwul xel quoi. Nga jàpp ne si ñooñu la bokk, mooy ñooñu nga xam ne dafa neex ñu ñëw bëgg a buruxlu. Déedéet, Sidath ba muy ñëw boobu affaire yi neexagul de. Bul ko jël nga catégorie ko sa foofu. Gis naa nag yenn patriote yoo xam ne sa wax ji yóbbaale na leen quoi, ba ñoom ñu commencé jël beneen position. Xëy na ñoom tamit am nañ si droit quoi, mais man jàpp ma ne Sidath ku ñu war a ignorer la quoi, parce que moom dafa def ay sacrifice yu bari te ba mu koy def du tey. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi xam nañ ci dara. Peut-être nag yow, peut-être nag ko ci réseaux sociaux yi comme niñ ci nekkee wala ni ñu bàyyi woon xel Sidath, yow bàyyi woo ko xel. Mais am na discours yoo xam boo koy utiliser, bu la gars yi fekk see ci loolu, yow mën nga ko suuxlu moom. Non non, Sidath Thioune patriote la. Li nga xam ne moom la wax dëgg bu wér péng la, te loolu mooy dëgg. Li nga wax ne nag est-ce que bu fekkoon Amadou Ba moo gagné dina ko wax, ma di la waxaat ne la yow boo amee xel waroo wax loolu. Waroo wax ne est-ce que Sidath Thioune bu Amadou Ba gagné woon nguur gi est-ce que dina wax li mu wax. Mais bu Amadou Ba gagné woon nguur gi, Assane Diouf du comporté woo ni mu comporté woo ba Sidath di ko wax. Kon yow sa xel mi des na neex. Assane Diouf, alaay Assane Gueye xawma, Assane Gueye la xawma, Assane Gueye bu Amadou Ba gagné woon élection yi du yore comportement bii mu yor ba Sidath di ci def vidéo ba muy indi jafe-jafe yi yëpp. Waaw, kon nag bàyyi xel li ngay wax, bul analyser nga ne est-ce que bu Amadou Ba gagné woon dina wax li mu wax. Nu mu koy waxee? Parce que bu boobaa Amadou Ba li fi Macky nekkee woon la fi nekkee, te li fi Macky nekkee woon looloo neex ki nga xam ne mooy Assane Gueye. Kon kàddu Sidath yi bu boobaa doo ko dégg, parce que dafay gis ne Assane Gueye li mu nekkoon mu ngi ci ba léegi. Mais dafa seetlu ne Assane Gueye li mu nekkoon nekku ci, te pourtant moom avant muy wax utiliser na moowu sama xalaat laay joxe, parce que émission bi ngay def mooy wax sa xalaat. Même bu ma duggul ci émission bi, sama téléphone laa yor, Te da ngeen di jaawale Sidaat bi nga xam ne mooy employé RFM ak Sidaat bi nga xam ne liggéey na ba wàcc yor téléphone am moom boppam. Kooku citoyen la, am na droit wax li nga xam ne moom la xalaat. Mais liberté boobu ngeen ko bëgg a xañ, loolu genre dictateur la. Bu doon dafa taal rajoom wax ko ci antenne rajo bi, ñu ne ko waaw. Mais lii ci compte TikTok am la ko wax, te foofu RFM moomu ko, RFM fayuñu ko ci TikTok bi, moom boppam foofu. Bu ñëwee ci télé bi li mu waraloog ñoom wala rajo bi daf koy def, mais bu paree moom ay compte TikTok am, ay réseaux sociaux ñoom kay bu waxee dara nañ ko tontu, mais ne dañ koy jaay doole sanctionné ko. Mais en tout cas ñun moom duñ ko bàyyi noonu di ko seetaan ndax naan ay dafa noppi woon, noppiwul woon, mu ngi doon wax te mu ngi doon participer te mu ngi doon ñëw, mu ngi doon sol dàllam di ñëw. Waaw, ñun teg nañ ko bët ci meeting bii passé, wax naa leen ko Mbour, gis nañ ko fa mu dagg tànkam ñëw fa, te boobu jotaguñu woon ci nguur gi. Kon bu ko classé foofu quoi. En tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi, di leen wax ne jàmm si yéen. Alaaji Assane Gueye, liñ la wax dëgg la, nekk leen ay nit. Barki démb lañ fi gis l'Observateur di jéem a sosati, ñoom ci sos leen dëkk. Ministre bi nga xam ne moo yor wàllu mbay mi, gis ngeen ba mu génnee lam ci wax. Loolu yëpp muy ay démentir yoo xam ne ñoom noonu la ñu mel. Léegi nag ku nekk seen biir bëgg a nekk nitu dëgg, doo leen arranger, da nga leen di déranger. Buñ la yóbbee frigo, ñun duñ la yóbbu frigo. Voilà, ku bëgg a def campagne boobu pour ñu yóbbuwaale ko ñun tamit frigo, ah man de du ma ko yóbbu frigo, parce que man ku ma nekkal du ma la nekkal, te gis naa ne nekkaloon na ma, kon tamit dama koy nekkal. Te boo leen paree bu leen fàttali, dama leen koy fàttali ngeen di ko jël di ko barkeeloo, muy jus Rima ne comme ni ma leen koy faral di waxee, di jus bu baax bi, jus bu neex bi, jus bu gën bi. Am na bisaab, am na buy, am na mango. Bi ma téye nii banaana la, am na fii buy, am na jinjeer, am na yëpp couleur yi nga xamante ne nii bëgg ngeen ko. Kon dama bëgg ngeen daw dem seeti waa Rima. Waaw, te seen jus dafa naturel, raxuñu ci, yàquñu ci, defuñu ci, dindiwu ci. Liggéey nañ ko liggéey boo xam ne yaakaar naa ni képp ku ci jël, ah di nga ma woo téléphone nga ne ma sa waay li nga ma waxoon gis naa ko. Yéen jël leen numéro bi ngeen def seen commande ngeen xool.
Félicitations directeur Alaaji Assane Gueye, déglu naa tey vraiment wax sa xalaat ci journal bi nga xamante ne moom ngay présenté tout le temps sur la RFM, la meilleure des fréquences. Assane, ma lay jox cël en tant que directeur de la RFM, te comme wax sa xalaat moom am na ñuy dugg ci téléphone bi, mais am na tamit ñu mën a def seen vidéo waxtaan. Mais man damay gis ni ngay argumenté bokkul ak comme ni nga doon argumenté ci jamonoy Macky Sall, parce que je vois que ni actuellement instant bi nga gën a am audace wax yenn dëgg yi que gouvernement Macky Sall. Mooy dëgg gën a waroon wax gouvernement Macky Sall, waxuñu leen ko, mais instant yi avec ce nouveau régime bi nga xamante ni xew na, am na loo xamante ne am nga audace pour wax ko maintenant. Mais man je vois que loolu départ gaynde arrivé muus la, parce que gouvernement bu am 2 mois demagul fenn, te lépp lu ñuy kaas ci biir Sénégal am na loo xamante ni que yéen xam nga situation Sénégal comment ça fonctionne. Gis ngeen muy wàllu économie, muy wàllu infrastructure, c'est-à-dire Sénégal fépp ay metti, te loolu li ko waral du nouveau régime bi moo tax nu koy wax de. Non, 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 dafa am lu tax nu koy wax. Kon donc man je vois que Assane am na loo xamante ni tamit il faut nu bàyyi ci xel. Régime bi soog a ñëw mënul xëy régler lépp de A à Z, ndax li fi ne ak li fi bàyyi ak li nga xamante ni état bi liggéeyoon na ko avant ak li ci ay tuuxi duuna am fi te waxuñu ko woon, nu bàyyi ba tey di ko soog a wax. Attention, du dañuy tëb rek pour forcer état bi pour nu xëy lijjanti loolu. Ni nga koy lijjanti sax, ndax boo xoolee ci benn weer ak ci ñaari weer ni ngi def jaloore yu am solo nag yoo xamante ne que kenn mën nañ wax ne xam nga bu yàgg gars yi dañ naan def sax nu xëy population bi ñëpp di ko wax, mais gars yi dañuy liggéey en sourdine, c'est-à-dire mooy Dañuy xëy di lijjanti lu bari ci réew mi loo xamante ni que sax xaluma kenn du ko waxtaane, fekk gars yi ñu ngi koy faj. Kon man yaakaar naa ni yëpp balaa ñu koy wax, il faut donner le temps à ce régime bi nga xamante ni que am na régime bi fi jaaroon def fi 12 ans, te ñun 2 weer nañ fi amagum. Kon Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Li am solo mooy lépp lu ñuy wax lu ne, natt leen ko ci état bi fi jóge ak ban instant la fi état bi nekk, ak ñaata temps la def, ak yan jaloore la def, ak aussi yan jaloore la duggagul. C'est très important parce que état bu defagul sax 3 weer wala 4 weer, nu bëgg ko yan loo xamante ni mat na 12 ans, yaakaar naa loolu lu naan loolu moom lu rëy lay mën a doon quoi, loolu mënta ne. Donc ce qui est important, nu jox temps tuuti gars yi, nu xool après qu'est-ce que ça va donner. Mais en tout cas sama directeur maa ngi koy féliciter. Sama impression laa doon wax ci vidéo bi, sànni ko parce que wax sa xalaat la. Ñun ñëpp ci réew mi neen nekk, dañuy wax suñu xalaat. Jomaay mooy Sonko, Sonkoy Jomaay.
Jus Rima. Yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux, lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre, ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de ditax ba, ah, jus de buy ba, fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail, ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.
Yaram Mbàkke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la, ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa, day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe, dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara, sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee, mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan. Toog ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak.
Waaw, xaatim bi nag moog fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.